Lay teel a wax, su fekkee ne da nga yaakaar ne candidat la pour CNG bi, da ngay nax sa bopp. Je ne suis pas candidat. Beneen bi ci topp mooy lii may wax, sama aqulaay taalaa laa ci wax, parce que boobu ba léegi 2 ans ñu toog di la seetaan, yaag sa ministre des sports, ngeen nekk fii ci télé yi, xam nga, di wër naan làmb ji, làmb ji, làmb ji. Yéen ban intérêt ngeen amal làmb ji? Su ñu waxee tey ne ministre bi dafa bëgg làmb, ku bëgg làmb kay xanaa di nga toog. Moom moo ko wax, moom moo taxaw ne làmb su ministère am sax jeexee day continuer di dagg billet di ñëw. Su fekkee ne moom dafa boole boppam ci axlu làmb, moom itam dama koy défier, na génn def déclaration, ñaan président de la République mu recevoir axlu làmb. Su ko defee, su boobaa ñu xam ne kii kat bëgg na làmb. Tey arène nationale, suñ fa nommé directeur mu mën di coordonner, di organiser, su boobaa ñu xam ne ñii bëgg nañ làmb. Mais ñoom seen bëgg làmb lan la? Tànn trois ou quatre mbër, suñu ñëwee ñu yëkkati xaalis jox leen. Te mbër yi ñuy jox xaalis tey, soo xoolee ñoom ñooy fayeeku yenn cachet yi. Iñaane wu ma leen quoi, mais vrai problème mu làmb nekkul cay ci mbër yu mag yi, parce que ñiy fayeeku ay millions matuñu 20. Problème bi si mbër yu ndaw yi fayeeku 100 000 francs la. Problème bi tey ci mbër yu ndaw yi nga xamante ni ñooy rey seen bopp, seeni supporters di rey seen bopp pour ñu mën a bëre. Problème bi ci mbër yu ndaw yi nga xamante ni tey dañuy jóge ci yenn gox yi di reyante, di yëkkati seen gox. Problème mu làmb foofu la nekk. Il faut aussi ngeen respecter seen bopp, respecter sénégalais yi, xam ne yéen yéenay ñan. Ils se prennent pour qui? Su ñu jógee tey, il se réveille, ñëw comme sama genre gi, les hommes politiques, ñëw toog ci kaw tribune bi, sol seeni jasneer, def délégation, ñu présenter drapeau yi, ñaari lutteurs yi ñëw reyante ay weer entraîné. Déjà loolu rek teg leen ci digg bi, ñoom ñu wàcc, ñu di leen di présenter naan dem leen xeexi ba pare. Suñu xeexee ba pare, ñu dagg leen. Au nom de quoi? Pourquoi tey làmb, ñi nga xamante ni ànduñu ak mbër, xamuñu làmb, takkuñu ngemb mbër, demuñu doxi mystique, fekkewuñu entraînement, ñoom ñooy toog seeni bureau yu climatisé bëgg a décider waa làmb ji ni ñuy doxe ak ni ñuy doxale? Pour lan? Mel ne làmb tey ñi fa nekk, du ma ne sax ay dof nañu, parce que man suñ dee ay dof lañ, man dof laa, parce que considéré naa sama bopp si ñi nga xamante ni tey ñoo gën a taq ci làmb, ndax étape yëpp jaar naa ci.
Dëgg la.
Yëpp laa wax, jaar naa ko ci làmb. Il faut aussi que état am tuuti, du ma ne sax respect ci làmb, mais état am tuuti volonté. Il faut que mu am volonté. Affaire bi du tabax arène nationale, ñu dajale mbër yi, après ñu bàkku, après ñu bàyyi ñu noonu. Fu ñu waxee ñu ne tabaxal nañ leen arène 30 30 32 milliards. Affaire bi du loolu de, ay mesures d'accompagnement la ya nga xamante ni tey état moo war a définir loolu. Su fekkee ne le président Macky Sall tey moom def na politique de la jeunesse am, teg ko, ut un ministre aussi muy ministre, parce que làmb ministère yi ko ëmb dafa bëri: culture moo ngi ci, tourisme moo ngi ci, jeunesse moo ngi ci, sport aussi moo ngi ci. Mais ñu am autant de ministères ya nga xamante ni dañoo concerné làmb, mais ñoom ñëpp kan ngeen ci mës a gis mu taxaw waxal làmb wala moo taxaw waxal mbër? Te tey su équipe nationale doon football léegi, nga gis leen ñoom ñëpp ñu dem soli mayo dem toog. Pour lan? Xanaa làmb du sport rek? Su dee gëm kay, ñun suñu sport nañ war a njëkk a gën a gëm. Làmb nañ moom jéegaane wuñu ko fenn, te lutte avec frappe fii rek la am. Tey soo xoolee, soo demee aux États-Unis, ñiy combattre MMA mook làmb presque benn la, mais dañ leen jox respect, accompagner leen, ñu ciy fayee ko ay milliards ba mu jaral tey ay doomu sénégalais di jóge fii di dem di jàngi MMA di ci tedd. Mais pour lan ñuy sàggane làmb? Président, su fekkee ne bëgg nga làmb, soo ko seetaanul aussi, xam naa ni bokk nga si ñi nga xamante ni ñoo gën a renseigné wu ci Sénégal, parce que yow yaay le président. Man soxlawuma nga recevoir ma, ñaanuma la audience. Sooy recevoir, recevoiral monde làmb. Ñan ñooy monde làmb? Mooy les entraîneurs. Ñoom ñooy former gosses yi, te ñoom ñoo gën a sonn ci làmb. Suñ demee ci làmb, dañ leen di fayloo billet.
Mbër bu si bëree jël say millions dem ñibbeeg moom, doo leen ko jox. Ñan ñooy làmb? Mooy promoteur yi nga xamante ni tey dañuy dem di endetté wu, di leb, di sonn pour mën a tëgg ay combat. Ñan ñooy làmb? Mooy tey mbër yi nga xamante ni ñoom ñooy yeewu 4 heures du matin jug di entraîner, di yeewaat 11 heures dem di dem musculation, di jugaat encore 16 heures, 17 heures di dem ci écurie yi. Ñan ñooy làmb tey? Làmb tey mooy ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy amateurs yi. Kenn may ñu ñu billet, kenn ñëwul bàyyi ñu ñuy dugg, kenn ñu defaluñu làmb gratuit. Yaakaar naa loolu depuis sëñ Modou Niang la gëj a am, président si président Ablaye Wade. Donc dañuy ñëw ñaw yére, jënd billet, dugg seetaan làmb. Ñooñu ñooy làmb. Tey mesure d'accompagnement yi nga xamante ni moo war a jiitu ci làmb, monsieur le président de la république, dañ la koy ñaan, il faut nga recevoir monde làmb, subventionné leen, jàppale leen, parce que c'est pas du tout normal ñun ñuy toog CNG jàpp yor bigam ak fëyam, yor ay superviseur ya nga xamante ni xamuñu dara ci làmb, di toog ci biir stade bi, ku romb ñu dagg, ku nuyoo ñu dagg, ku reetaan ñu dagg, ku fakkastalu ñu dagg, pour après jëlaat loolu naan drapeau chef de l'État la ñuy jël di ko ci def. Matar Ba mi toogoon fii ne budget sport 31 milliards la nekk léegi 31 milliards la, ñaata la ci làmbaam? 20 millions. Waxuma ko, ñoom ñoo ko wax. Équipe nationale bi nga xamante ni tey moo demoon ci jeux islamiques yi, ñaata personne nañ yóbbu? Yóbbuwuñu un entraîneur, directeur technique nañ yóbbu. Moo tax bi ñu demee zéro médaille dañ indaale. Est-ce que yéen presse bi yëg ngeen ko? Ah, en plus est-ce que xam ngeen li ñuy fayeeku? 20 000 francs par jour. Nga dem woon ginnaaw njaboot, dem def fa une semaine, ñibbisi, ñu lay fay 140 000 te nga dem teewal sa réew. Avec ça ñu bëgg a wax ni sport Sénégal moo ngi marché. Avec ça ñu bëgg a nekk ci télé yi di tagg ministres yeeg yooyu. Mais les ministres ñoom ñooy ñan? Ñoom ñooy ñi nga xamante ni tey suñuy impôt ak suñuy ñàkk ni ñuy jël di leen koy fayee weer yu dee. Ñun ñooy seeni patron. Fi ñu toog dañ fa nekk pour liggéeyal ñu. Au nom de quoi? Su ñu ñëwee tey làmb lan nañuy def? Toog ci kaw sol seeni jaseer ñu leen di way. Ñun ñooy nekk ci suuf, ñun ñooy ànd ak mbër yi, mbër yi ñooy tuuroo gàllaaj ju sedd, ñoom ñooy dugg ci géew gi, ñooy def ardo. Après léegi bénéfice bi ñan ñoo koy jël? Keroog maa ngi seetaan la Issa Ndiaye muy taxaw di wax naan way président jox nañu lettre, ministre jox nañu lettre, dem nañ ci sponsor yi, ci société yi, kenn nangu ñu sponsorisé. Seen kanam la, ñoom seeni kanam moo neexul sponsor yi. Ah oui, parce que tey man sponsor lan ngeen yaakaar lay def? Sponsor day xool ka nga xam ne mën na koo jaayal image am. Soxlawul ay groupe nit ya nga xam ne dañoo toog seeni bureau, seeni climatiseur di leen ëpp, ñuy taxaw naan c'est des bénévoles. Ba pare suñ taxawee di def ay fonds de roulement naan fonctionnement CNG xaw ma ñaata million. Kooku bénévole la. Loolu kon man su ma ko amoon jël. Su doon da ngay toog rek naan bénévole la, ba pare budget bu ñëw xaalis boo dagg mbër yi jël ko. Mais tey sanction, man li ma si jaaxal mooy man CNG ñoom suñu jógee naan amuñu moyen te dese 12 millions. Amoo moyen di dese 12 millions. Est-ce que mës ngeen a dégg tey ñu jël en compte wala ñu jël en charge tey benn mbër bu feebar? Ah, ñaata lutteur ñoo fi feebar? Ñaata ancien gloire ñoo fi tëdd?
Ci bari yaa fa yónnee de.
Ah, ana Pape Diop Boston, ñaata médaille d'or la takk?
Dëgg la Diouf moo fa yónnee.
Ah, tey jii suñu génnul ñun nekk ci télé yi di yelwaan laa koy mën a waxee pour yóbbu tey ancien gloire yi ñu faju. Après muy soog a am intervention. Tant que un homme politique jugul dem def foofu dara, beneen homme politique jug di ko toppandoo, mais kooku du faju. Nan lay fajoo? Léegi nag ñun on n'a pas le droit à la parole. Waa CNG, ñun les présidents d'écurie yi nga xamante ni tey promoteur bi su tëggee ñun ñooy jënd billet yi, ñi nga xamante ni tey écurie bi ñun ñooy personne morale écurie bi. Keroog bi ngeen di convoqué seen réunion woo ngeen ñu. Lan moo tax woowoo leen ñu? Parce que xam ngeen ni soo leen ñu woowee ñu wax leen ne li ngeen di wax tegoo leen ko fenn, ay tappale la, ay caaxaan la. Drapeau chef de l'État, président de la république su mënta ñëw na yebal soxnaam mu ñëw, su ko mënut mu jël ko en charge, parce que tey làmb sport Sénégal la. Ñuy taxaw fii daan ay ñoo ngi sant état jox nañu 20 millions.
20 millions. Ah, 20 millions. Pour lan? Drapeau chef de l'État. Jógeeti noonu encore drapeau CEDEAO ñaat nañ ci def? Réew yépp di ñëw fii di jogante. War nañu rus toog ñoom naan 13 millions nañ ci def. Bira dafa war a rus su toogee di wax yooyu. Man je n'ai rien contre lui. Au contraire, ay rapport yu baax nañu am ak moom. Mais heure dëgg su jotee dañ la koy wax. Su fekkee ne da ngeen a toogoon xaw ma da ngeen a toog yaakaaroon ne saa waay dootul waxati. Yaa ngi dégg? Et puis sax man beneen question. Xam nga man nag vraiment neexul ba neexul, mais Bira dafa dëgër fit. Mais Bira mi am na fit de. Yow reconduire guñ la. Sa mandat la 7 lay jeex. Ngay wëlbatiku taxaw di jël ay date, di jël ay caution, di joxe ay date. Au nom de quoi? Wala ministre bi da ngaa gisee ak moom mu dee la ne la dañ may reconduire. Après damay dem jëli coupe du monde. Après dama lay bàyyi fi nga nekk. Ñoo ngi ñaan yàlla Sénégal jël coupe du monde. Waaye ñun itam làmb ji ñoo ngi ñaan yàlla doxle. Sénégalais dem na jëli coupe d'Afrique, ñoo ngi siy félicité joueurs yi laay félicité ak seen entraîneur. Bu ko kenn sagoo, bu ko kenn namoo. Tombe nag moo waral ay gaaf. Donc ñi dem rayante parce que Sénégal yàgg naa am façon ministre bu ne. Ministre bi fi nekk aussi yàgg na dem coupe d'Afrique di échoué, di ñibbisi, di yoot nànk di ñëw de. Mais nag bi yoon joueurs yee dem góorgóorlu, ñu leen si félicité. Boobu nag li waroon tey mooy entraîneur beeg joueurs yi ñoo waroon def kay wër région yi. Waaye defuñu ko de, dañoo bëgg a politique affaire bi. Sport daal dañ ko bëgg a jël def ko politique, muy làmb muy football. Te soo laalee fépp ay jooy. Wax ma ban joueur football fii ngeen di dégg Sénégal ne fayeeku na 1 million. Ay 50 000 ak 100 000 la ñuy fayeeku. Judoka yi anañu? Soo leen gisoon te ragaluñu ñu wax la ne ñoo ngi jooy. Sport Sénégal, wax leen ma ban discipline ngeen fi dégg à part football bi nga xamante ni ñiy dugg ci terrain bi di football ñoom ñëpp extérieur nañuy évoluer à 90 %, di fayeeku des centaines de millions, nekk des patriotes, ñëw fii di rayante pour mën a indi Sénégal ndam. Mais à part loolu, wax leen ma sport Sénégal fan mooy dox. Limal leen ma ko. Karaté da ngeen si dégg dara? Boxe, man keroog wax naa ko à Fatick, am nañ fa benn champion bu dem indi médaille d'or. Il n'a même pas été reçu par le ministre. Waxuma la waxu président. Bi mu ñëwee ñaat nañ ko fay? 70 000 francs. Au nom de quoi? Loolu est-ce que moo ngi encourager sportif yi? Gis nga bu ñu naxante, ñun amuñu jotu indil kenn problème politiquement. Man boog personnellement j'ai pas ce temps. Ndax yàlla moom may dimbali ci sama wàllu liggéey, maa ngi ciy góorgóorlu. Làmb bi ma ciy ñëw xale bu tuuti la di ànd ak làmb di màgg ba fii ma toll. Kon donc lu ma ciy wax dama koy xam. Mais il faut que président de la République jël des mesures. Man personnellement, encore une fois, bëgguma présenté wu ma su audience di am buñ ma woo su ñuy régler problème mu làmb, sama xalaat laa ciy wax, un point un trait. Mais il est temps que président Macky mu jël les devants. Saalam boobu muy jël di convoquer nit ñi ñuy ñëw. Waxuma nag mu dem dajale comme quelques mbër yi nga xamante ni ay xaritu ministre bi nañ wala ay xaritu ñenn ñi nañ ñu ñëw foofu ñu bokkal leen ku nekk 5 millions, ñoom xam nañ seen bopp, du ma ci jaar. Ñu yoxoo su naan ku si nekk dem ñibbi sa kër. Non, waxuma ñooñ de. Damaa bëgg mu recevoir ñi nga xam ne ñoo am problème. Ñi jiitu mooy ñan? Les promoteurs. Ne leen recevoir, subventionné leen. Ñuy tëgg làmb, su jaree sax après ñuy rembourser, ñu di ko def. Su boobaa problème mu làmb bu bari dina wàññeeku. Deuxièmement, groupe nit yooyu muy wax ay bénévole, nañ leen jox un budget. Comme ça ñu bàyyi dagg bi, parce que man musumaa gis si ay discipline nga xamante ni soo reculer ñu dagg la, soo signé ñu dagg la. Mais sanction am na yeneen façon, am na yeneen façon. Mbër mi su refusé combat ñu jox ko cinq avertissement, mais après dañ ko aj un an, su boobaa du ko defati. Mais yéen ñoom yàkkamti loi yi ñuy indi yépp pour dagg, bul indi fourneau pour dagg, bul teel a ñëw, soo tardé ñëw dagg. Te loolu yëpp, mais mbër bi mën na teel a jóge këram, Am embouteillage wala accident am. Mais yooyu yëpp dañ ci war a tenir en compte, mais ils le font pas. Li ñu yàkkamti rek mooy yow soo ñëwee sax mën nañ laa téye ci bunt bi pour uniquement pour dagg ay 10 000, 20 000. Koo ci gis nag moo ngi yor bic ak feuille, yàkkamtiwul lu dul mbër fa xastalu sax mu dagg, nga gis président bi toog ci kaw.